Modou Thiam, Ibrahima Ndiaye, Fatou Lalla Thiam ak Xassa Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu wax léegi ci ànd ak El Hadj Ahmed Aïdara, wax ci Macky Sall moomale. Législature bi fi nekk, jënd lu ñu leen ay oto. Député yu Macky Sall yi nee nañu rationalisation la. El Hadj Ahmed Aïdara ne leen déedéet, du dëgg, calcul politique la. Ndax am na nu ngeen jàppoon ni bu fekkee dañu am 83 députés, waa Yewwi Askan Wi am 80 députés wala 82, ñu dëgmal ci élection, ma jox ñëppi oto, daañu am ay outils yu ñu campagne. Kon Macky Sall ci gàttal dafa yéenewul député yi ne ci opposition bi ñu am oto. Daanaka lu jëkk la de, ay député yu joxul oto moom miinuñu ko ci histoire jaar-jaaru Sénégal ci Assemblée nationale. Loolu mooy li tax ñi jàpp ne xëy na la ci Macky Sall jublu woon mooy sakkanal xaalisu askan wi. Député El Hadj Ahmed Aïdara ni leen loolu amul, waaye calcul politique la. Ñu teewlu ko.
Bu dee sakkanal moo taxoon jëndaluñ ñu oto, jëndaluñ, du dëgg, c'est archi faux. Macky Sall, après l'élection, a vu que 83 députés étaient du côté de Benno et presque 80 députés ou bien même 82 députés du côté de l'opposition, l'opposition réunie, muy Wallu, Yewwi, Taxawu ak les non alignés bi ñu leen compté. Macky Sall jàpp ne nous sommes en 2022, 2 ans après nous irons à la présidentielle, il y aura la pré-campagne et la campagne. Su jëlee 83 otoom dugg ci biir àll bi, opposition bi jël 82 véhicules dugg ci biir àll bi. Dégg loolu, député da nga war a am passeport, sa doom, sa léeg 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 li mu ne na rakk. Bu dee mi xale yi mineur ñoo daan am passeport, mu ne léegi mineur rek maga ca bokk yam, bu benn doom amati passeport. Te mu leer ko ni ñu bëree bëri moom ñu nekk ci biir Assemblée nationale ñi ngi seen troisième mandat, ñii ñi ngi seen deuxième mandat. Mais du côté de l'opposition, Yewwi, Wallu, boo xoolee ba ci biir 99% yi presque ñu ngi doog a ñëw Assemblée nationale.
Donc sanction indirecte la woon quoi.
Liste Yewwi bi yëpp nekk ay suppléants, ñi ci jógee ci département yi dañ leen doon compter.
Mu privé leen oto, privé leen yenn privilège.
Point. Il préfère di leen jox 700 000 francs Par mois, te mu xam ne ñii duñ jël risque def ay prêt, wala banques yi ci boppam duñ jël risque defal leen prêt.
par mois.
Banques yi fa nekkoon yëpp, 95% yi dañoo bañ, benn wala ay ñaari banque ñoo ci doon d'accord. Te dañoo dem laajte gouvernement yi ba xam ñii, même bu dee assemblée dañ ko tas léeg-léeg li moo xam ne kon ñii duñu am chance am oto dugg. Démb man rek bi may yegsi, benn député laa jiit leen teel taxi la wàccee. Mais loolu moom nekkul sagam. Moom Macky Sall. Mais comme que nit la koo xam ni moom politique am moom ay mbiram daal des naa am élégance. Moom li ko yoon may ak li ko yoon mayul yépp pour mu taañaañal réduire la à ta plus simple expression, moom da koy utiliser.
Moom pour moom tous les moyens sont bons pour malmener son adversaire.
Point final. Di utiliser ay armes non conventionnelles. Alors que même guerre daf ci am ay armes yoo xam ni est-ce que yëg ngeen ne dañ koy tere?
Waaw. Waaw.
Lu gën a metti guerre. Mais amul ñuy wax ne waaw sakkanal moo tax, waaw sakkanal a tax ñu moom même ñin ñi sax jëndaluñu oto ñi Samba Kore Njaay ginaar rek ne du dëgg, c'est faux.
Jëndal na leen, yéen lañ jëndalul.
Jëndal na leen, ñun la jëndalul. Ba pare ñu bëree bëri nag xoolal amoon kersa wax ci point boobu balaa gars yi naan non ñii daal ay privilèges ñoo leen fii ni ma ne leen ba ma yéeg man devant le ministre Moustapha Ba jëndal leen député yi oto. Abbas Fall ne leen ak Birame Souleye man di lu ëpp 10 ans ngi nii ñu may dawalal. Waxuma am oto de, am oto ba pare ñu may dawalal. Bu dee ñun rek bu ñu neexee dem tëdd nelaw.
Ay oto la ñor suñuy buntu kër. Mais fii ñu bëree bëri ci waa Bennoo yi ñoo gën a xoox. Fii ci waa Yewwi yi ak waa Wallu, ñu bëree bëri rus nañoo ñëw wax balaa gars yi naan xool ko, xool ko. Fi ne nii oto la bëgg de, ndeysaan amul oto. Oui, amul, musul am oto, moo tax mi ngi ne télé di wax. Man de damaa ñëw jaar ci digg bi. Nga oto nekkatul luxe.
Nécessité.
Nécessité la de.
Farata la comme portable. Mais Macky Sall defu ko woon pour wàññi dépense. Bu bëggoon a wàññi dépense, mais moo tax gis nga démb am nañu ko souligner ne rationalisation na tàmbalee ci agence yi. Am ku ko wax ne ko nañ dem ba ci kanam, nañ dem. Munoo toog ni salaamaaleykum rek boole agence yi ci benn weer. Doo xool ñi fay liggéeyee après ku ci nekk noo koy déployer fii wala fii ak fii ak fii ak fii. Kooku ay étude ak càmbar la laaj. Mais man de li ma gëm man.
El Hadj Ahmed Aïdara, kon député yi nga xamante ni bii dañu féeteeg Macky Sall te bëgg oto amuñu ko, dañ doon nax seen bopp, loolu leer na. Am itam ñoo xam dañuy am kersa xëy na ni député la ñu bëgg nañu oto te amuñu oto. Loolu lépp di natt boo xam ni Macky Sall moo leen ko teg te moo ne ci ay nitam. Am na ñu naan la mu ci jublu mooy sakkanal xaalis, sakkanal xaalis boo xamante ni bii kenn ku nekk maa nga lay jox wala da leen a yéenewul woon oto. El Hadj Ahmed Aïdara nee na du dëgg, du benn sakkanal xaalis, waaye ay calcul politique la woon. Dégg ngeen détail yu am solo yi nga xam ne def na ko en tant que député. Moom it moom de ba muy dem assemblée moom yóbbaale na otoom. Wax dëgg Yàlla bokkul ci ñuy rang ci ginnaaw Macky Sall pour am oto. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax de passage, El Hadj Ahmed Aïdara. Voilà, soxna Diarra sama yaay ji, maa ngi lay nuyu.